Ñu ne ñaari camp yi bi ñuy xeex, am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci, nekkuñu ci woon, loru leen nañ ci, yàqu leen nañ ci. Am ay nit yu xëyoon di doxi seeni soxla, dugg ci bus, ñu taal leen ci biir bus. Am ab policier buy def liggéeyam na mu waree, nit yëkkati birig xàcc ba ca kaw dóor ci bopp bi. Am policier bu ci ñàkk loxoom. Yeneen ak yeneen dégâts am ci. Waa Pastef bi ñu ñëwee, ñu ne àtte bi ñu bëgg a àtte ñoom mooy fexe ba ñëpp ñu jàkkaarloo woon ak Pastef ñu duma leen ci événement yi. Lii la. Lii kese la.
Du leneen de.
Pourquoi on commence par les Abdoulaye, Pape Abdoulaye Touré?
Résumé nga de.
Lii moo xew, lii na ko sénégalais yépp xamee nii. Ñu ne leen déedéet, ngal la nañu sóob lépp ci cin bi, ñu àtte lépp. Ñu ne ñu noo ñi ñu torturé ak ñi dee. Ñi ñu torturé ak ñi dee fan lañ féete ba tey? Mooy ci ñi taxawoon ne dañuy taal réew mi. Waa réew mi ne leen du fi amee, ñoom ñu ne jaral na leen seen bakken dee ci. Après ñu ne ñooñu nañ leen àtte, delloo leen seen àq ak yelleef. Léegi waa ji nga xamante ne nii moom ci réew mi la bokk comme ki dee, ñu rey ko te muy continuer di dund. Xam nga bakken dafa foor, waaye di dund ba pare dee gën ko moom lu ko gën a métti. Ki dee daa yëg métti. Banalisé wu ma dee de. Daa am sénégalais boo xam ne dañ koo rey mu dem Balzac, kooku coonay àddunaam jeex na. Am sénégalais boo xam ne dafa liggéey ba sonn ngir taxawal teraangaam, ay nit di xeexal seeni xeexu politique ñëw taal teraangaam, àddunaam war a recommencer waat à zéro. Kooku dafa dee di dund. Kooku kenn gënu koo am métit. Am koo xam ne dafa dem ci banque lépp xaalisam, jënd ci oto. Oto ba xamoo lam cay taaba taaba, ñu ne dañoo mer ñëw taal oto. Waaye ñooñu waruñoo lijjanti lu tax reewande googu ñu koy def. Léegi nag ki nga xamante ne nii këram la yor, xamoo nu mu def ba am ko, ñu ñëw taal këram, kooku du sénégalais, mu war a utiwaat beneen kër. Léegi fi may daanelee na fi moom mooy
tëjaale point boobu.
Est-ce que dans un pays normal, tey moom dama la koy àbb, nit ku xool ab policier dàq ko ba mu daanu, daw ba mu daanu, muy daw ba daanu, nga ñëw tiim ko. Maanaam je parle humainement. Nit kooku yëkkati brique, bàyyiwul brique bi mu daan dem, mais xàcc ba loxo yi dem ci ginnaaw, mu mel ni latéral buy waaj a tuus, fëgg ci bopp policier bi. Nit kooku war naa dund ci pays bu normal muy dox di dox soxlaam? Nit kooku, je parle pas de politique. Est-ce que nit boo xam ne nekk naa jël ay nit yu nekk ci bus, mu kos almet rek sànni ko fa, nit kooku est-ce que war nañ koo bàyyi muy dund ci ab réew di doxi soxlaam? Waxatuma la ku sànni ci ab bus cocktail molotov, bis bay tàkk di yuuxu ku leen sauver, ñi leen bëgg a sauver ji ngeen di xeex ak ñooñu bañ ñu dem sauver ji ñi nekk ci bus bi.
C'est grave.
Est-ce que ñooñu war nañoo dund ci réew? Waxuma ay jàpp ak yooyu, ñooñu dëkk bu normal waruñu faa dund di doxi seen soxla. Nit yuy dem fekk caserne bu lay protéger tey ak suba, yor sa sécurité, ku fi mënti toog nga taal caserne bi. Est-ce que ñooñu war nañ leen bàyyi ñu dund ci réew? Léegi nga ne loolu lépp doo ko àtte. Non, non, yow ñi nga gaañule ñooñu di nga fexe ñu am gain de cause, fexe ñi nga xamante ne règlement de compte bi nga nekkoon ñoom ñoo jàkkaarloo woon ak ñooñu bañ ñu yàq ci réew mi, ñooñu ñoom faw nga toroxal leen. Léegi yow ñi doon taal réew mi nga ne kaay leen làqatu fii, naa leen protéger yéen. Yéen lu ngeen mënti def ci taal moom garaawul, waaye comme duma nañ leen bi ngeen bëggee taal, kaay leen ñi leen duma woon ma régler seen problème. Lii lañ fi bëgg a tijji ne xaw ma ouverture, xaw ma nu ñu ko tuddee. Nag sénégalais yi nag, bu ngeen seetaanee, seetaan ngeen loo xam ne du dëgg du yoon, te répercussions yi du mës a jeex. Bu ñu bëggee mu leer, nañ ci jénne par loo kumba am ndey, kumba amul ndey. Nee naa rombatuñ foofu sax. Kumba amul ndey dem na uti bàjjen, ñu fëllax bàjjen bi, mu uti ndijaay, ñu fëllax ndijaay bi, ne ko kumba am ndey dong moo fi nekk tey mooy tekki. Loolu nag du dëgg du yoon.
Il y va même Ahmed de la crédibilité du Sénégal de leeral événement yi nga xamante ni ñoo amoon diggante.
Nafi, ma yóbbante la, dañ fee déggoon ay non-lieu Dañ fi waxoon ay non-lieu yoo xam ne moom la Ousmane Sonko am.
Il reste un dernier point.
Je sais pas bu dee lu am la, su fekkente ne loolu lu am la, non-lieu boobu tamit dañ ko war a annuler, ndaxte bu ñu fàtte ne moom moo woote mortal combat, moo ne génn leen ñu déloger ji Macky Sall, def ko comme Samuel Doe. Kon moom moomu su jugee dem wut non-lieu, non-lieu boobu tam pour mbir yi leer ñu teg lépp ci yoon, dañ ko war a effacer ba mu set wecc su dee lu am la.
Alors on termine par la FMI mi nga xamante ni tey la jublu ci dossier wu Sénégal, tey ci àjjuma ji, affaire dette cachée ak coowal chiffre erroné. Moomoo nga yaakaar ne FMI dina ci focus?
Ah, FMI de, lenn moom xam naa ko mooy su fekkente ne joxuñu ko preuve dette cachée yi moom, dëgg fa Yàlla du ci sëgg. Il va nous imposer benn système boo xamante ni suñu bëggee am fonds yi ñuy jox ak garantie bi ñuy garantir, dañuy accepter ce système.
Sous les conditions.
Waaw, Dañuy accepter ces symptômes.
Mais Bougane disait en 2024 que le nouveau régime a accepté sans condition toutes les conditions de la FMI. Aujourd'hui, bu ñu FMI sëggee ci dossier wu Sénégal, est-ce que du consolider kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati woon na ko en 2024? Parce que c'est peut-être pour revoir les chartes de faisabilité du partenariat entre le Sénégal et la FMI.
Mais moom dama la bëgg a dugalaale benn question.
Oui.
Parce que sama xel daa
bi point bi moom ay dugalante lay doon.
Waaw, man question sax laa ciy dugal rek, bàyyi leen ñu dem. Parce que man damaa sonn, sama bopp bi mu ngi metti ci waxum FMI. FMI, laaj bu njëkk bi mooy yéen ñëpp jël leen, dañ ñoo waxoon ne fan yee FMI ñoom li ñu waxoon da ko validé. Kon FMI tey lu muy xoolati comme validé woon na ba pare? Leeralal leen ma loolu.
Jàngataat dossier bi.
Beneen bi mooy ñoom dañ maa waxoon ne ñoom soxlawuñu FMI avant ñuy toog ci nguur gi. Bi ñu toogee ci nguur gi, ñu ne ñoom ñu ngi dund ay la yéwén, dund ba ñu bëgg a dund sans FMI ak Banque mondiale. Waa léegi kon lu ñuy xaar ci résultat wu FMI tey ak jàngatu FMI ak waxtaanu FMI? Expliquer leen ma.
Milan déggoo fa premier ministre la mu tagg FMI.
Li looloo changé.
Ah, ça a changé les choses.
Foofa ne FMI.
Kii baadu xëy nañu Adji Sarr moo gën a mool ci àdduna bi, jàngin bu AVC ba comme moom day reniement sur reniement.
Bon, mbirum FMI moom, il faut man jàpp naa ne du nekk dossier bu yomb, d'autant plus que tey wax nañ ci wax yoo xamante ne ni crédibilité État du Sénégal ci boppam mi ngi en jeu. Ñaareel ba, ay kàddu jib na ci yoo xamante ne nii FMI ci boppam dañ dafa mel ni ne amatuñu confiance ci moom. Ñetteel ba mu di xaxarante goo xamante ne nii doo comprendre. Xam nga yooyu yëpp tamit bu amee, day tax ki nga xamante ni kii kat bu jàppee ne moom moo la war a mën a dimbali pour nga mën a dund, mu xam ne kii kat kii sañ a taxaw wax ma lii tey, war na mën a sañ a taxaw ëllëg wax ma leneen. Est-ce que kooku dina sawarate pour mën fa dugal li nga bëgg? Parce que même bu fekkee gis nga dañuy wax mbirum FMI ak yooyu, mais réew mi li ko war a lijjanti ay décaissement FMI lijjantiwu ko de. Parce que réew mi li fiy yàqu lépp, bis buñ ko naree lijjanti, nekkul ay 1000 milliards mooy lijjanti problème sénégalais de. Attention. Bu ñu nax suñu bopp, bu ñu lëre suñu bopp, parce que réew mi nërmeelu na. Ñi fi nekkoon ay capot ñëpp daanu nañ. Ñi fi amoon as tuut doon góorgóorlu di jël ay xëy daanu nañ. Ñi nga xam ne amoon nañu xëy ñàkk nañ xëy, dund gi gën na yokk. Mais loolu réew munu Sénégal gi li fi yàqu nii pour ñu defar ko, bu yaboon nañu xalaat na ne fii ak 5 ans, 10 ans la jëm. Parce que tellement ampleur yàqu-yàqu bi mënoo ko comprendre. Donc jàpp naa ne FMI d'abord am na lu muy bàyyee xel Sénégal, certes, mais nag am na ci loo xamante ne nii sa waay amatu ko confiance ci kaw Sénégal, ci kaw ay waxi waxi yoo xamante ne nii au finish mënatul restaurer li nga xam ne moom mooy confiance. Et ñëpp xam nañ procédure yi nga xam ne wala processus yi nga xam ne nit ki buy leb noonu lay demee, traçabilité bu muy am ak lépp. Donc wax yooyu ci jib ak waroo gi ci am dina tax FMI bu ci waroon def 10 tey jii nii tuuti lay def, dina ragal. Beneen bi moom mooy bu ñu jàpp ne jaay ñu ne way FMI de bu fi dugalee ne dina tax réew mi soppeeku. Attention, réew mi yàqu-yàqu gu mu yàqu, ñu naan ay gaal ga daa ba nag ñi ngi quatrième sous-sol ak ñoom seen. Il faut véritablement ñu xarañ, il faut véritablement ñoo xamante ne nii mën nañ redresser la barre, il faut véritablement ñoo xam ne ay responsable nañuy doon par rapport ak les actes qu'ils posent et par rapport ak discours yi nga xamante ne nii ñu ngi koy teg. Et jàpp naa ne loolu mooy dimbali Sénégal, mais nekkul ci yoon bii nga xamante ne nii moom nañ nekk jamono ji.
Ndiaga, dafa mel ni foofu résumé na lépp Feuz.
Waaw, il a tout résumé, sauf que ñoo ngi xaar rek ba mbir yi génn. Ci lay gën a mën a neex a commenter, parce que jamono ji am nañu crier victoire te combat amagul, parce que man.